Xam naa moom waxu ceeb bu ñu ko waxee moom Khadija day kontaan. Soo day reetaan ndax wàllu ceeb la ñuy wax ak wàllu diwlin. Alors yow, ban appréciation nga am d'abord ci, bon, ci li ñu njort ne ay décisions yu am solo ñu war a jël ci wàññi denrées alimentaires yi?
Dem ci la nga xamante ne bi rek mooy dund gi. Seer na fi, metti na. Donc jamono ju ñu toll daal, nañuy xaar mu nekk résultat bu positif boo xam ne ñëpp a koy bëgg bu jógee foofee nga xam ne mooy ci primature. Par rapport nag ci dikk ci li tuuti ci Abu Nguer. Abu, may ma tuuti ma répondre la ci li nga wax jëmale ci dund gu seer gi. Man ville laa dëkk, Dakar Plateau. Donc foofu peut-être ñun lu bari bitik la ñu utiliser. Te yaakaar naa du bes di bu augmentation di am, ñun ñi jënd ci bitik ñoo koy gën a yëg. Ndaxte ñoom ñooy gën a seer marché bi en personne. Ñun bu ñuy jënd ci bitik yi la ñuy dem jënd. Te jusqu'à présent, ba démb démb lañ mujj a jënd ceeb. Kilo ceeb parfumé 100 lañ ko fay jënde jusqu'à présent démb démb. Kilo ceeb non parfumé bi 300, 350 lañ koy jënde ba démb démb démb. Walaatu diwlin 300 ba démb démb démb, walaatu diwlin 300. Donc jusqu'à présent ñun gisaguñu lu ñu yokk. Par rapport ndox mekk li nga xamante ne bi mooy courant bi, ba jusqu'à présent courant coupé gul benn yoon fa ñu dëkk. Jusqu'à présent suñu ndox a ngi walangaan. Xëy na ñu nekk ci ville bi nag moo tax. Xëy na ñu nekk ci ville bi moo tax ndox bi dikk naa fi gis ñu koy jàmbat naan ndox dafa coupé, dafa coupé. Mais man mënu ma ne ndox dafa coupé fa ma dëkk, ndax ndox coupé bu fa. Ñun ndox maa ngay walangaan ba léegi. Robinet boo tijji mu ngay xele bu baax a baax. Te ñun toll woon na moment yoo xamante ne bi ñun mënuñu woon gis ndoxu bëccëg, te Dakar lañ nekk ci biir ville bi. Da nga doon dox ba ci ak gis ci mbedd mi, génn ci mbedd bi gis benn tuyau ne teel toj di walangaan, mën na fa soteeku 3 jours yoo xamante ne bi ñi yor ñi ŋànk ndox mi duñ ñoo defar ko. Te ñun ñi dëkk ci biir dëkkukaay yi amuñu ndox. Da ngay tëdd ba guddi nga doog a dem root, wala nga jël say bidon root, rangale rangale sa kër, nga rangale koy bidon mu fees dell. Te toog nañu loo xamante ni depuis 4 mois ngi ni yoo xamante ne bi, wala 3 mois yoo xamante ne bi jël li raajatuñu bidon ngi ndox ci kër. Te coupure ndox bi ñuy wax ni ñun ba léegi eggsiwul suñu kër. Man du ma ne egsi na suñu kër te egsiwu fa. Gisuma ba léegi Dakar Plateau muy cité Cavardien, côté yooyu yëpp gisuma foo xamante ne bii nee nañ ñu ñun coupure courant bi egsi, coupure ndox bi egsi. Ñun courant moom fii laa yëg ni courant day coupé. Ñun amuñu coupure courant. Te lu jotee ci côté li nga xamante ne bi mooy dund gi. Buy seer Dakar Plateau la gën a wala gën a seer, ndax foofu moo gën a xat dëkkuwaay, foofu moo gën a jafe dëkkuwaay. En plus ñun marché yi dafa ñu sori. Ñun pour nga jënd dara, ceeb wala nangam ak nangam, soo jëlee saako ceeb teg sa kër, soo bëggee détaillé boutique ba ngay dem, te boutique moo war a gën a mën a seer. Te jusqu'à présent lii ba kilo ceeb bu parfumé 500 francs lay jar ci boutique bi. Kon fan la yokk bi nekk? Yokk bi fi Macky Sall wëccoon, yokk ko yokk yokk ba mu seer. Nit ñi di lekk muy të ba nga naan mu të, jokk boobu ba léegi moo fi nekk. Bu ñu xawañewul, ñun toll woon nañ moment yoo xamante ne bii diwlin boo ko bëggoon wala liitaru diwlin soo génnewul 1200 wala nga génne 1300 ba 1500 li wala diwlin jar na ko fi. Fii li fi kilo soble dem bay jar ay 2000, du jamais vu Sénégal ci nguur ak Macky Sall. Kilo soble di jar 2000 francs. Léegi nag gouvernement bu bees toog na, ñu ngi wax li nga xam ne moo wàññi dund gi fi mu toll. Li wax ñu wàññi dund gi tey, suba ñu yokkaat ko mu gën a seer. Wàññi dund goo xamante ne bi day nekk lu durable, loo xamante ne dañ ci mën a sax, moo gën ñu wàññi tey top pression bi leen nit ñi ñenn ñi teg ba tax ñu wàññi dund gi ci anam boo xamante ne bii normal. Parce que moment yi ñu toll ni Sénégal, pour ñu wàññi dund carrément carrément néew mënul nekk de, mais dina nekk loo xamante ne dina métti trop, ndax budget bi mu war a laaj Sénégal amagu ko. Ndax normalement pour nga mën sa dund mën a yem, yow xaaj bi li ngay consommer, xaaj bi yëpp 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 da nga koy jéggaani. Da ngay jéggaani suukar, da ngay jéggaani diw, da ngay jéggaani ceeb, da ngay jéggaani, da ngay jéggaani, da ngay jéggaani, da ngay jéggaani mburu mi ñu defar ci say boulangerie, bele bi koy jël da nga koy jéggaani, da ngay jéggaani mboq, xaaj bi yëpp da nga koy jéggaani. Loolu yëpp nga bëgg ko wàññi. Ndax dina nekk loo xamante ni dina nekk lu mën a yomb? Dafa nekk benn défi boo xamante ni bi jamono juñ toll mooy xaar nouveau gouvernement bi. Peut-être teg nañu ay mécaniques yu am solo, parce que bu ñu demee tey ba taxaw ñu ne dañu jàkkaarloog Sénégalais yi wax que ne dañuy wàññi, am na fu dëgër fu wóor fu ñu ko teg. Mais juste que ne li ñu leen di demander mooy que wàññi bi ñuy wàññi, bés bu ñu ko wàññi ak nu mu mën di demee, nañ ko maintenir mu mën a continuer, su mënul gën a wàcc bu mu yokk.
D'accord. Alors loo ci rebondir wala ñu
Waaw, ramassé naa ñoom li ñu wax yëpp. D'après facture bi ma tiim, mu ngi nekk lan la 31 mai. Saaku ceeb parfumé 24 000.
Macky Sall 22 000 la ko bàyyi woon. Ku ne xam ne nag Sénégal jaaykat yi, manque contrôle day am ba ku mu neex des fois kii jaayee di, kii jaayee di, kii jaayee di. Mais prix bi état bi fixé woon 22 000 la. Tey parfumé bi 24 000 yi sax pour nga am ko yombul. Mooy benn. Ñaareel ba, courant buy coupé moom waxuñu ko, bu yokk la ñu comme élastique. Boo jëndoon woyofal, yaa ngi doon am 51 kilowatt 5000 francs, 10 000 mu ngi doon nekk. Des fois mu dem 106, des fois mu dem 102. Tey facture woyofal bi mu ngi nekk 31 mai 2000, 31 mai 2024, 9h49.
Mais Abdou Nguer.
Bu ma dog, bul yàq. Wuy ma.
Damay ñëw ak yow parce que lii boo ci avancé, réeroo dafay daal di am. Waa ba Oumy Ndour di jug di porter combat li nga xamante ne moom moo di facture courant yi, ci nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye la wala ci nguuru président Macky Sall?
Nguuru président Macky Sall.
Boobu Abdou Nguer, yow fan nga nekkoon ak sa soi-disant facture bii nga yor?
Bàyyil ba ma ñëw rek.
Du su ma la bàyyee nga ñëw, da ngay réeral ñi lay seetaan.
Non. Non, dafa la relancer en fait, dafa la relancer.
Facture bii nga yor.
Dafa la relancer pour nga wax Waaw.
Bii nga yor. Facture bii nga yor c'est truqué.
Mais li échange la aussi, dañuy waxtaan. Waaw.
Bi ñuy wax, man damaa noppi de.
Jégal waaw, mais moom journaliste Mais moom waaw.
Xaaral, xaaral, xaaral. Man
Moom journaliste la, am na droit relance, Abdou Nguer.
Xam nga man lan laa doon nangu léegi.
Waaw.
Su may wax, sooy wax damay noppi diglu la. Pour askan bi mën a jël li ngay wax. Parce que du man, du yow, man ak yéen mënuñoo convaincre, askan bi ñooy àtte. Léegi bu ngeen di wax, moo tax ma noppi di leen déglu pour ma bañ a yàq seeni wax, pour ñi ngeen ñenn ñi dégg li ngeen di wax. Man tamit bu may wax ngeen déglu ma, ñooñu sénégalais yi ñoom ñooy àtteel seen bopp.
Abdou Nguer, su fekkente ne da ngaa wax loo xamante ne lu ñu truqué.
Waaw, boo après boo jëlee kàddu, boo jëlee Non, bii moom dina jàll moom.
information boo xamante ni c'est pas avéré. Dëgguwul, non, dina jàll, mais dama lay xamal ne nga joxe information, joxe say chiffres yoo xamante ni c'est pas vrai.
Non, bii moom.
Nga baal ma.
Ousseyn, gis nga chiffres yi.
Mais parce que fii dañuy jël benn dañuy jël benn facture boo xamante ni dañ la koy envoyé.
Xam nga man moom xam nga man
Gis nga li nga naan saaku ceeb bi 24 000.
Affaire yaa ngi gën a métti de.
Du sax 24 000.
Te ngeen maa bàyyi ba ma pare nag. Xam waxtaan ak yéen du neex. Xam nga lee tax man la ginaar gàddu nga xam nga
Xam nga kilo ceeb jarul saaku ceeb bi muy wax bu 50 kilos bi, pour ma leeralal ko, appuyer ko li muy wax.
Ah, affaire yaa ngi bëgg a métti nag.
Jarul 24 000. Dama lay leeralal Abdou, 25 000 lay jar. Da ngay def nii, saaku ceeb 50 kilos moo ciy nekk.
Kon de yokku na.
Te kilo ceeb moo ngi jar 500.
Yow tegal ma 1000 francs.
Te kilo ceeb mu ngi jar 500. Dama lay dëggalal, dama li nga yor c'est pas vrai, c'est faux.
Léegi nga dëggal ma de.
Dama lay wax ne la lii dañ la ko truquer jox la. Kilo ceeb 500 lay jar. Nga jël 500 nga multiplier ko par 50, xam nga ñaata la lay jox? 25 000. Mën ngaa avancer. 25 000 yooyu noonu mu lay jox, moo tax ma ni la lii nga yor c'est pas avéré. Continuer.
Xam nga pare.
Ay ci eggale.
Ma def facture bi ma yor ci boutique la jógee, am signature, am lépp, borom boutique.
Mooy bi mu ma envoyé léegi.
Man damaa dëkk ak borom boutique.
Waaw.
Mu bokk Pastef wala
Ñun ñëpp dañaa dëkk
Mais
muy jàppale Ousmane Sonko. Xam nga man nag, man dama ñëw fi matinal yàq samay nelaw ñëw di.
Waaw, mais Abdou nag.
Mais da nga sa taamu fi Abdou. Débat bi
la.
Khadija, Khadija, xaaral. Khadija, xaar ma, xaar.
Man gañe dara, man damay bàyyi.
Abdou, Abdou Nguer, Abdou Nguer, mais déglu ma, Abdou Nguer, déglu ma, Abdou, d'accord, déglu ma wax la.
Yéen tamit.
Waaw, mais attends, déglu ma wax la, ñii ay journaliste lañu.
Waaw, ñu war a
Waaw, mais xaaral.
Débat ci la ñu woote.
Mais xaaral ma expliqué. Waaw, mais xaaral, nit ñi am nañu droit. Non, attends.
Am de.
Non, attends, xam nga, Non, waaw, déglu ma Abdou.
Journaliste du débat.
Ñi am nañu droit de temps en temps bu ñu d'accord ak yow ñu relancer la.
Mais
Xëy na mënuñu la foqati parole bi si yow, mais de temps en temps mën nga relancer.
Fi ma taxawoon
Ousseyn, Ousseyn, s'il te plaît, may ma tuuti ma
Léegi mën nga continuer.
Fi ma taxawoon nii rek.
May ma dama koy laaj Abou Nguer, surtout daal lu ma koy laaj Abou, yow léegi da nga bëgg yow nga toog fii, ah, nga jàkkaarloog ñun du ñu wax ñuy digérer te naan laa waaw, donte bu dee ñun d'accord ñu ci li nga wax ak yow.
Pare.
Da nga bëgg Waaw, juste dama lay laaj yow léegi da nga fi toog yow justement pour que ni ñun ñu boo waxee ji rek ñu lay déglu.
Sama question.
Duñ la relance, duñu d'accord.
Man nangu naa relance, man dama Di développé, demaguma sax une minute ngeen dakk.
Man non, yow nangu woo.
Xaar naa li may wax neexul ci yéen, waaye dañ
Mooy seen teraanga affaire yi, gars yi yëg-yëg la ñuy
fi ma yemoon marqué naa ko, mënuñoo wax a wax ba li ñëw ci sama bopp.
Waaw, Léegi léegi fi nga yemoon, Khadija, léegi fi nga yemoon, eggaleel fi nga yemoon, ñu xam nañ fi nga yemoon, continuer.
fi ma yemoon laay départ. Voilà, man ci biir wax nee naa la borom boutique yi, da ngay dem kii jaay la 400, kii jaay la 300. Ku ne xam na ni borom boutique yi réglementaire yi, loolu ñëpp ko xam, sénégalais yi bay demandé ndax amuñu état ak contrôle. Loolu ñun ñëpp ko xam. Waaye li ma tiim nii, boo nee dañ ko triqué jox ma ko, da ngay nax sa bopp. Man moomu ma application Orange Money, moomu ma application Wave. Te lii nii ma jël nii, yónnee naa ko Ousseyn, na la ko yónnee. Te am na beneen bu gën a garaaw boo xam ne barki démb la facture boobu kii woyofal boobu. Oumy Ndour, xam nga lan la doon jooy? 53 kilo, 51 kilowatts yooyu la waxoon dafa seer. Oumy Ndour nag mu ngi doog am lu mu jooy. Léegi 51 kilowatts yi nga doon am ci 5000, 38 ngay am léegi. Oumy Ndour tey heure bi la war a jooy.
Oumy Ndour jooyam jot na. Bu la neexee nga arrière woyofal yi nga doon jënd weer passé, nga tiire ko, indi yu bees yi, nga indil ma ko fii, nga xool. Man du ma waxantu, kenn sañu yabuma, kenn yabuma ba may message sax, parce que man mënumaa lire. Xam nga loolu kon leer na. Li ma lay wax moo avéré, moo am ci marché bi.
Mënoo lire, envoyé, noo koy lire?
L'Observateur L'Observateur moom moom journal bi.
Waaw.
Man moom ma journal bi. Keroog tiitale na ko ba Malick Thiandoum wax ko ci plateau bi ba patriote yi di ko saaga. Bàyyi leen di jàppale nguur gi ci ay tappale.
Kan moo leen jàpp?
Mais ban tappale moo fi am en fait?
Beneen bi ci ndox mi.
Mooy information bi dëgg.
Waaw, xaaral ma wax ci ndox mi.
Waaw.
Ma ñëwaat ci ndox mi.
Daa nga bëgg a tontu ci ndox mi. Waaw, ñëwal ci ndox bi.
Ndox mi.
Waaw.
Xoolal facture weer yee daaw. Ku ko ci am na ko indi ak facture weer yi, ñu xool ndox mi. Eh, lépp a yokk.
Abu.
Ba ci dinaa la ci yokkal benn de. BRT bi président Macky Sall di ko lancé. Parcelle Guédiawaye 300 lañ ko waxoon. Mais léegi 400 la de. Xaw ma 100 francs yi nag fu mu jógee.
Prix yi kan moo ko changé pour yow?
Xaw ma de, nguur gu bees a ñëw.
Mais prix est non mais attends.
Taxawal rek, port bi ma lay wax noonu muy lu wér, lu avéré, lépp teg seen bët. Maanaam conteneur yi moom dañ koo triplé, doublé wuñ ko de. Nga doon fay 5000, fay 10 000, déedéet, dañ kaa triplé far. Comprendre nga? Kon xam nga man duma waxantu.
Léegi bu dee côté ndox bi, li ma la bëgg a laaj, la faute à qui? D'autant plus que SDE moo fi nekkoon. Ñëpp xam nañ ko. Ngeen jël ko Ngeen jël ko jaay ko Sen'Eau.
Léegi Sen'Eau ñëw.
Tubaab yi, français yi ngeen ko jaay. Problème yi ba léegi jeexagul. Est-ce que nekkul te nguur gu paas gi am nañ ci responsabilité, Abdou?
Xam nga man luy sama problème. Nguur gi passé daal, fan yemaloon prix yi xam naa ko. Moo tax ma jàkkaarloo nguur gi bees gi. Lu ci yokk man xam naa ko. Gis nga ñii dama leen di topp. Hé, puso sax buñ ko yokkee mën naa xëy mën la puso yokku na.